Ak Caatu Limousine. Caatu Limousine ak Can walan Can. Man de xaw ma Can walan Can la tudd, xaw ma nu mu tudd waagaan. Caatu Limousine, Can walan Can, ñi ngi ci digg géew bi. Caatu Limousine ak Can walan Can. Can walan Can. Can walan Can la. Caatu Limousine.
Limousine moo nekk nii, moo féetee nii quoi, moo nekk kaay baax.
Mooy weex ak kan? Can walan Can.
Caatu Limousine ak Taawu Anta.
Ah, Taawu Anta. Ah, mbokk yi, jéggal leen ma, Taawu Anta la. Ah, Taawu Anta la. Présentateur bi li mu wax dégguma ko. Caatu Limousine moo ngemboo ngemb lu weex li ak Taawu Anta, mbokk yi. Caatu Limousine, Taawu Anta, nee nañ runkum daje. Caatu Limousine moom moo leen wan ginnaaw, ngemboo ngemb lu weex li. Taawu Anta it ngemb lu weex la ngemboo, waaye daa dajaa kii lu xonq. Même Caatu Limousine jiital na lu xonq, daa mel ni nu bokk nañ ay tegtal. Kenn mës a gis lii. Taawu Anta la tudd, ma naan Can walan Can. Ay waa ji, kii présenté lam doon wax laa déggul, ki yor micro central bi. Taawu Anta, Caatu Limousine. Caatu Limousine mi ngi dugal ay uppercut, bëgg mu siggi, waaye siggi wut. Caatu Limousine, Taawu Anta. Caatu Limousine, Taawu Anta. Taawu Anta, Caatu Limousine. Ba léegi ñi ngi jàppante rek, kenn ku nekk di wut pexe. Ñi ngi jàppante, kenn ku nekk di ut pexe. Taawu Anta, Caatu Limousine. Caatu Limousine lu mu bëgg a def? Mi ngi koy joxe wet gi de, mbaat da koo bëgg a mbot. Mi ngi koy jox wet gi, mbaat da koo bëgg a mbot. Taawu Anta, Caatu Limousine. Cey Taawu Anta, ndeysaan. Yaayam la wax foofu, Taawu Anta, ndeysaan. Ca xale yi ñoo bëgg seen yaay. Taawu Anta, Caatu Limousine, lu mu bëgg? Caatu Limousine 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 a ngi liggéey ci suuf, waaye Taawu Anta lu Caatu Limousine lal da koy lalli contre ko. Lu mu lal mu lalli ko. Bërëb xale du yàgg, bëri leen. Boo bëggee doon champion, say combat yu ndaw du yàgg. Waaw waaw, prib dipp la war a doon. Wana xarañte moo tax promoteur yi sawar ci yow. Caatu Limousine, Taawu Anta. Daan na ko. Caatu Limousine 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 daan na ko. Waaw waaw, daan na ko. Digg géew bi, arbitre bi soufflé na. Grand combat, deuxième journée, Serigne Modou Niang, Modou Niang Production.
Ah, capitaine Dina. Cheikh Super Diamono, capitaine Dina. Cheikh Super Diamono, capitaine Dina. Arbitre bi sifflé na waaye kenn defagut dara. Grand combat, deuxième journée, Serigne Modou Niang. Waaw, capitaine Dina, Cheikh Super Diamono. Cheikh Super Diamono arrière na dikkaat. Daa mel ni am na lu muy kalkin, waaye capitaine Dina ndaanaan la. Waaw, Cheikh Super Diamono daa mel ni moo féete gone, moo war a ñëw wut si, waaye du asaaloo kombaam comme nin koy waxee. Capitaine Dina ma ngay dem. Cheikh Super Diamono, capitaine Dina. Capitaine Dina daan na ko, daan na ko, waaw, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Da koo kaaw mu arrière, mu topp ko, da koo doron.
Caméra surveillance, képp ku ci dajji 16 caméra surveillance bi génne.
Cheikh Super Diamono am na déception. Oh, Cheikh Super Diamono am na déception. Waagaan am na lu ko naqari ndeysaan. Oh, lambam. Oh. Oh, mi ngi kaas.
Li ma gis ni doy na waar la Sénégal.
Mu niin ma appel arbitre bi ba arbitre bi sifflé. Yaa ngi dégg, may arrière si géew bi, arbitre bi sifflé na ba pare.
Moo tax nga signalé.
Waaw.
Dafa niin moo tax nga signalé.
Bien sûr, dafa niin parce que mais non.
Oh, am na lu ko naqari. Waagaan am na lu ko naqari. Cheikh Super Diamono am na lu ko naqari ndeysaan. Bëggoon na combat bi mu daan, waaye capitaine Dina dafa bëreeg moom, dafa ko def xelu mag. Bi mu yëgee ne sentir na ku Cheikh Super Diamono nee na dafa sentir ne dafa niin, moo tax mu signalé daw, waaye arbitre bi soufflé wut. Nee na dafa sentir niinaay, loolu la Cheikh Super Diamono wax. Mais waagaan tey fii ci arène nationale, deuxième journée Serigne Modou Niang Mout Niang production, seetaan ngeen combat yu ndaw yi, mais gis ngeen grand combat bi ni mu demee. Cheikh Super Diamono la, capitaine Dina. Capitaine Dina dóor ko mu kaaw a arrière, mu topp ko, ñettabal ko, jël ko ci suuf, daan ko jël bu leer. Mbokki Bour Gueweul TV, ndeysaan. Oh, am na déception waagaan.